Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaar suñu jàmbaar ji ñu feggal ci Cheikh Mamadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadim Rasool, suñu borom may ko fan wu gudd ak wér ba li mu nammee liggéey ci yoonu Serigne Touba bi na mu ko liggéey ci toolub Cheikh Ibrahima Faty bi, keppaarug Cheikh Mapaté Sylla, suñu borom yàggal ko fi, guddal aw fanam te mu liggéey ko te ànd ko ak ñun, barkeb Cheikh Mamadou Kara Sylla. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di wax ne Cheikh Modou Kara Gamou laaj nga lu am solo loo xam ne boo nu ko laajee danañ ci sawar a tontu. Ñun ñii ñuy tudd dina tudd ay jëwrin, mu mel ni soññee bi moom ni ko Baye Cheikh liggéeyee woon am na solo, am solo goo xam ne nii jéggi na day wax, ndax ñii fi nekkoon di ay kilifaam, di baayam Moustapha jëwrin ak Serigne Moustapha Ndiagne magam, lii nu fi fekkoon ñu jëmbat ko ci ñun, ànd kook ñun, demoon na ba nga xam ne ñu génn fi dara ñoom day jafe. Moom nag bi mu ñëwee am na lu ko yàlla defal, am lu ko yàlla may, xaj na fan tolloon moom mi ca bokkutoon mën na leen faa jëlee, génn leen ci, dugal leen ci leneen, dugal ko suñuy bopp. Ñëm ko ci dugal dana naqaree dugal, waaye ñun dañ ci def suñ kemt lay kàttan, ndax liggéey bi wax dëgg yàlla jëlee na ko fu kawe kawe kawe, ndax li mu ci suyee nii lépp lu rafet la daal. Ba tax ne da ko jëlaat jébbalewaat daayira yi, kenn ku ne mu wut la lu mat 10 daayira wala juróom-ñeent daayira, mu wut kenn ku koy soññi, nga xam ne jëwriñ ju ne am na jeneen jëwriñ ju lay soññiwaat. Loolu nag dafa am solo. Lii firnde ji mooy Sëriñ Xaadim Njaay mii toog moom Kër Ngalgu, firnde ji la ci man mii ci ñi koy soññi ci laa. Ku mel ni waa Daaru Musi maa leen di soññi, ku mel ni waa Looyeen maa leen di soññi, ku mel ni waa Talaax maa leen di soññi, Njóobeen, ku mel ni waa Mbaayaan maa leen di soññi, ku mel ni waa Mboosyax maa leen di soññi, ku mel ni waa Daaru Guy maa leen di soññi, ku mel ni waa Njaañ maa leen di soññi, ku mel ni waa Kawlax maa leen di soññi. Ñooñu ñëpp daayira yooyu yëpp kon man ñi leen di soññi ci laa. Kon lii nga nuy laaj nii am nañ ci firnde, te jëwriñ koy soññit wax dëgg yàlla képp koo xam ne nii woo nañ la jotul la daan la envoyé vocal, kun ci envoyé vocal te tontu woo ñu daan la woo téléphone. Loolu mooy seen objectif. Man nag damaa jàpp ne moom bëgg-bëgg sëriñ bi mooy sunu bëgg-bëgg ñun ñëpp. Ni ñu koy defee damaa jàpp ne kenn ku mu doon ci kër gi noonu nga ko war a defee. Kon nag njiit dafa mënta ñàkk ci nit ñi. Waaw, kenn ku ne dafa am la yàlla nattoo, kon nag daa mel ne loolu sunu nattu ñun. Ñin koy defal it chaque jour man li ma leen di wax dama naa ne son lan waaye nag ci ndigal lañ soñ, ndax comme ci doon ci yéen rek lii may def waroon nga koo def. Te it mooy bëgg-bëgg sëriñ bi, te ñoo ko déggoo suñu loxo ni ko aslamtu nafsi, aslamtu nafsi nag duy caaxaan. Nit nag boo ko yaakaaree fokk nga koy liggéeyal di ko ñaqal. Loolu moo tax lii amuma ci complexe yi pour di leen ci soññi. Ku ma ci woo jotuma la naa la envoyé vocal, ku ma ci envoyé vocal boo ko liirut naa la woo jot la. Wax dëgg yàlla nag woote bi li ñu ci xaw a maanaam kii ay jafe-jafe mooy ñi nga xam ne amul lii ci technologie bi muy WhatsApp. Loolu moo ñu xaw a lii, waaye ñeneen ñi si ñëpp moom ñi am WhatsApp dañuy mën a déggante chaque jour ci déggante gu jàpp ndal gu jàpp ndal. Waaye ñi amul WhatsApp des fois da nga leen di wooy duñ am réseau pour nga jël leen day jafe. Waaw, ki nga xam ne nag nga woo mënoo koo jot, boo ko envoyé woon vocal, bu amee WhatsApp boo ko envoyé vocal heure bu ko taalee rek dana ko mën a lire. Loolu mooy sunu jafe-jafe. Waaye soññe bi moom ñun amuñ ci complexe, amuñ ci benn jafe-jafe. Ab liggéey la, tool bu ñuy bay la, fokk dañ ciy nekk rek, ndax buñ ci nekkut keneen da ciy nekk. Te danoo war a jàpp taalibe bi yëpp danoo war a jàpp ne maanaam kenn ku ne fa nga nekk jëwriñ nga fa. Loolu la war a jàpp. Bi ñu ñëw sëriñ bi kenn yëguwut ak sa morom, kon ñoo bokk luñ bëgg. Kon bu noo naxante li bëgg-bëgg sëriñ bi ne doon sunu bëgg-bëgg. Képp koo xam ne ñu ngi lay soññi lu mu métti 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 métti, jàppal ne ki lay soññi fa mu nekkoon waroon nga faa nekk. Boo ko jàppee noonu rek day oyof lool ci yow. Laaj li muy métti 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 joxe gën a métti. Waaw, ki ngay joxe nag jëmewu ko ci toolam, jëmewu ko ci këram, jëmewu ko ci sëriñ bi dong la lay woo. Saa bu sëriñ bi joxee ndigal ñu woo la, bu fekkee am na bisu événement muy ay màggal dana la woo, waaye bu ko amul doo dégg kenn ku la woo. Kon loolu ak jàpp ndal la. Kon nañ ñuy dimbale ñu xam ne lii ci ndigal dong lañ koy defee, waaye defuñ ko ci leneen. Nan ko xamee noonu, nii ñu ko xamee nan ko xamee. Te jàpp na tamit ñoom lañ fi nekkal rek, ñu nit ñun lañ fi nekkal. Daa am loo xam ne nii nag mbooloo du ko def, kenn koy def. Waaw, muy ab soññee joxe nag mbooloo koy def. Kon kenn ku ne ci war nga tamit ñii nga xam ne ñoo yor daayira yi nani ubbi groupe WhatsApp yi, vocal yi ñu leen di envoyé nan koy def. Ñun ñii di leen di soññi dañoo war a dugal te groupe WhatsApp ba nga xam ne saa buñ fa duggatee ñu xam ne nii wax mooy lan.
Ñu nit buñ fa duggee vocal bi ñëpp mën koo dégg, da leen di permettre ñoom seen liggéey gën a yomb ci ñoom. Loolu it moom ñu ngi koy sàkku ci njiitul daayira bu ne ci dëkk ba nga nekk. Ki lay soññi groupe WhatsApp bu ngeen amee dugal ko ci, dan la jàpp na sab liggéey, nga xam ne saa bu tàbbeetee rek moom ñëpp dañ ko déggandoo. Waaw, kon kàddu yi jërul muy gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.